Douza King, Cool Boy. Donc dëpp nee na ma dëpp nee na dëpp affaire bi. Kon ça veut dire que ne son bi dugg na leen. Donc avant ñuy commencer di dem si son bi décortiquer, parce que fan fa nga duggee, ban année la Douza King dugg ci li nga xamante ne mooy rap Galsen?
Rap Galsen yàgg naa si dugg depuis temps booy, mais dugg bi tax ñu naan dugg bi ma si sentir sama bopp en 2015 la. En 2015 laay mooy sama première génne son. Génne single, sama première yéeg concert. Ma génne son juste mu tombé ñu war a def benn concert sama benn grand. Waaw.
Ok, depuis 2015 ba 2020, lan la Douza King réalisé? Parce que soit bu fekkee album, bu fekkee ay son, si ñaata son nga toll?
Non, xam nga tey li nekk si ay son bëri na depuis 2015 ak léegi. Li ma bind si ay son, entreprise sax mënu ma ko financer.
Macha Allah.
Sa bëri na quoi.
Macha Allah.
Mais depuis boobu ak léegi, tey jamono yi may nekk di dox di nekk si rap dëgg di ko mettil boobu maa ngi seen. Chaque instant sama vision mooy que Sendou amul benn star, amul benn leader.
Macha Allah.
Te tey day yoon man ma xar sama tànk tubéy ba benn instant Sendou. Ma fay def chaque année. Ren bii nii presque kii bee ko yàq, Mais chaque année dama daan def concert place Sendou.
coronavirus bi.
Macha Allah, mu fees del si xale bu ndaw. Génn na deux fois Sorano def ay compétition.
Concours.
Concours. Mooy loolu.
Est-ce que concours yooyu bi nga fa daan dem metti woon na?
Trop, métti na trop, waaw, métti na trop. Yàgg naa bokk si ay concours, mais yi mu mujjee bokk muy Vacar moo si gën a métti quoi, parce que concours la bu nga xamante ne nii.
Xam nga suñu fii nag dafa tàng.
Moo si bëgg a sori.
Gars yi moom laa leen doon wax, les autorités ñoo ñun on essaye de faire aller avec les moyens de bord, mais gis ngeen nag, jàppaleen si Douza King, nañ ñu jàpp, nañ ñu may ventilo ngir Yàlla.
Mooy yoon sax.
Wax si boog, artiste nga de, wax si.
Loolu mooy yoon. Tey day nice. Tey lan moo tax Dakar ngay dégg ay rajo, ay kii nu mu tuddati, ay Vibe rajo, ay beneen rajo, mais mosoo dégg benn rajo boo xamante ne dañ naan Bargny.
Bargny rajo.
Studio boo xamante ne Bargny, te ñun ñu ne day gars yi dañu am ay monsieur le maire.
Ndeysaan.
Ah, gars yi di fal bureau, di nekk si net yi di classante ah.
Loolu yoon la.
Foo leen ko teg fan?
Non, man booy.
Li leen war mooy yéen jàppale jeune talent yi. Jàppale art bi, te xam ne ñi si ne bëri nañ. Fi ñaata artiste fi ne Bargny gàddu seeni dàll dof ndax art.
Oh.
Ñoom loolu rek war na leen yee.
Ndeysaan. Booy, yaa ngi may laal.
Ñoom ñi fi toog sax, art moo leen fal.
Yaa ngi may laal nag.
Art bi moo leen fal.
Yaa ngi may laal.
Moo leen fal. Kon waruñu ko seetaanee nii quoi. Tey day naaj si sa Lil Dia comme yaa ak sa équipe ngeen yor fi benn genre rajo boo xamante ne nii day prouver.
Ndeysaan.
Day suuxali tey jeune talent yi.
Ndeysaan.
Da leen di may confiance, parce que lii rek man dama see faire quoi si lii nii. Tey émission tay bi nii dama see kontaan, macha Allah.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Dafa neex quoi.
Macha Allah. Ba tax na Douza King, kontaan naa.